Asalaamaaleykum, bisimilah mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax. Yéen ñu ngi topp ci YouTube bi, di leen ñaan ngeen abonné te partagé. Di wax ne bu soobee Yàlla, bu ndemee ba ca kanam, des na andi yeneen njariñ yoo xam ne dana am solo lool, ndax bëgg nañ bu demee ba ca kanam, bu soobee Yàlla, des na jàngale wàllu lasaar. Képp ku nu topp, incha Allah, loo ci bëgg a xam rek, incha Allah, des na ci laabirante bu soobee Yàlla. Waaye ginnaaw dañuy door a tàmbali liggéey bi, ñuy def nii ba ca kanam, incha Allah, bu ko abonnement yi matee rek, ñu jublu ci njàngaleem lasraar bi. Kon tey ñu ngi leen andi loon xaatim bu am solo ci wàllu bayre, ngir ñi nga xam ne dañoo bëgg siiw, bëgg nit ñi sopp leen, moo xam góor wala jigéen. Waa xaatim bi xaatim bu am solo la ci wàllu bayre. Da ngay bind xaatim bi ni nga ko gisee nii rek, waaye lu jiitu ngay bind xaatim bi, da ngay bind falama rahinu akbarnahu ba aaya ba jeex juróom-ñaari yoon. Bind suy na la si ne kafaroo moom itam ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Nga rëdd xaatim bi, sole ko ni nga ko gisee. Boo ko defee ba noppi, nga bind falama ra'aynahu mu féete ko ci kaw, suy na la si ne kafaroo nga bindaat ko féete ko ci wet googu, falama rahinu ci suuf, suy na la si ne kafaroo itam ci geen wet gi. Nga tëjee ko salaatu la nabi, def ko saafara, def ci xorom ak deru bukki, di ko sangoo. Soo ko mënee itam, nga bindaat ci beneen, def ci deru bukki, aw ko takk ko, foo ko takk baax na, incha Allah. Képp ko def, su borom dina la may bayre, ni dinañ la bëgg, dinañ la sopp, incha Allah.